Salaamaaleykum mbokku internet yu Sen TV l'original, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye tamit di leen wax juma mubarak. May am mbégte ak contentement dalal leen ci émission bi di Tàkkusaanu Askan Wi. Duma ci weet benn yoon, maa ngi ci ànd ak kenn ci kilifa gi ci kër gi di Babacar Franky Ba, waaye tamit ànd ak ceeg sama naataango di Mamadou Niang alias Ngatte. Kanaa rek balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi, ma bàyyi leen ñu nuyoo. Franky, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, Seydina Omar, ñu ngi lay fay et puis di la jaajëfal, di dalal jàmm suñu gan gi ñu fi am tey, di nuyu bépp téléspectateur Sen TV l'original.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Franky Ba, waaye tamit sama càmmooy maa ngi fi am genn gan gu bees ñu koy wax Mamadou Niang alias Ngatte. Mamadou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog suñu mbokku internet yu Sen TV l'original.
Waaw Oumar Gueye, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ziare, di nuyu Franky Ba suñu kilifa kër gi, moom itamit ñu ngi koy ziar bu baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci Sen TV original, di wax rek ñu ngi kontaan lool ci plateau bi nga xam ne bokk nañ ci ak yéen, Oumar Gueye.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mamadou Niang Ngatte. Tey nag ci Tàkkusaanu Askan Wi, bokk na ci li ñu waxtaanee mooy li nga xam ne koor gi ñuy waajal, waaye tamit reportage bi nga xam ne def nañ ko ci. Suñu jógee ci loolu, dañu waxtaanee propos yi nga xam ne Chérif Ibrahima Aïdara def na ko, di daal bu baax a baax li nga xam ne mooy xeet woowu di wolof yi, waaye tamit dinañ waxtaanee sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, di woote rek ci wàllum calme, waaye tamit ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi koy waajoo, muy wax képp kuy militant am na nga dal, moom dina wuyu ji ci jàmm ak salaam. Suñ jógee ci loolu tamit dinañ waxtaanee qualification bu Sénégal ginnaaw bi mu dooree Égypte par tiro bi, waaye tamit au niveau de l'international dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy Mali mi nga xam ne Russie mi ngi koy gën di dooleel. Mbokku internet yu Sen TV l'original, lii lañ war a waxtaanee tey ci Tàkkusaanu Askan Wi, waaye balaa booba rek ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi ñu leen defal ci wàllum Ramadan bi, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Suñu Borom tabaraka wa taala moo ñuy wax ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ne yéen gaa ñi gëm alquran, man farataaleef na ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci xeet yi jiitu. Li waral ñu farataal ko nekkul lu mooy rek ngeen ragal Yàlla. Kon li sabab ñuy woor, cause bi mooy ragal Borom bi tabaraka wa taala. Kon moo tax Yàlla farataal ko ci ñun, ndax dafa nekk loo xam ne lu rëy la ci diine lislaam, ndax mooy ñeenteelu ponk lislaam bi mooy koor. Koor dafa nekk loo xam ne farata la, yemul ci farata rek, mais dafa bokk ci keno muy poto yi nga xam ne moo taxawal diine lislaam bi, muy loo xam ne lu am njëriñ la te ñu ngi koy dëgmal, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala yóbbu ñu ci jàmm, waaye ñu waajal ko ànd ak wàccaay woo xam ne bu mat sëkk la, di ki jéggalu ak di tuub tuub goo xam ne gu sell la, waajal ko itamit ci taxawee farata yi nga xam ne Borom bi tabaaraka wa taala farataal na ko ci, ak ci sunna ya, ak lépp loo xam ne dana jëriñ jullit ba loo luy dafa nekk loo xam ne lu luy jëriñ la ci wàllu suñu yaram, lu ñuy jëriñ lay tamit ci wàllu xel, lu ñuy jëriñ lay tamit fii ci àdduna ak ëllëg àllaaxira.
Jullit bi yan comportement la war a am ci koor gi ak itam nan yan la war a moytu ngir bañ kooram dog?
Yi muy war a moytu moom daanaka mooy farata yi rek. Dafa ñëw lislaam dañu ko jàngal ci farata yi ak sunnay koor, ndax bokk na ci li nga xam ne mooy tax koor gi mu war nit ki, nga xam ne day nekk obligatoire mu taxawee ko, foog da ngay nekk ab jullit. Kon jullit bi la koor war, ki nga xam ne du jullit kooka koor waru ko. Ñaareel ba dafa war ki nga xam ne dafa nekk mukallaf, dafa majeur. Kon xale bi moom koor wàcc na ko, koor waru ko, waragu ko. Mais nag comme ñi di ko ci tàggat, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, nañuy tàggat nit ki ci julli bu amee 7 at ñu di ko julliloo, bu demee ba am 10 at bu julliwul ñu dóor ko. Koor it naka doon naka noonu, xale bi nga xam ne day ndaw la, mëtagul mu kàllaf, majeur agut, kooka mën nañ di ko tàggat di ko woor la. Su boobaa balaa muy majeur dina ko tàmm, su boobaa mu di ko mën a taxawee ci anam bi mucc ayib. Booy ñaareelu ponk bi li nga xam ne ci suruutul wujubi sawmu la, muy critères yi nga xam ne mooy tax koor gi da di war nit ki. Bi ci topp, foog nit ki am xel. Kon wàcce na ki nga xam ne xelam matul. Ki nga xam ne am na xel, nekk jullit, nekk mukallaf, kooka la koor di war. Voilà, mu amaat yeneen i critère muy surutu sixa, muy critères yi nga xam ne mooy tax koor gi daal di wér. Koor balaa wér foog nit ki nekk koo xam ne jullit la, naam, ñëwoon na sax ci surutul wujub, nekk koo xam ne itamit ku am kàttan la, ku ko mën la.
Maanaam màgget mi nga xam ne tëlee na ba mënatu ko, kooku koor gi wàcce na, donte am na yeneen i atte yu ci war a ñëwaat ci kanam incha allah. Naka noonu ki nga am xel tamit dana tax koor gi daal di wér, ki amul xel bokkul. Ki nga xam ne tamit mat na mukallaf, su boobaa ndaw li bokkutul. Loo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne rufiatil aqlaamu an salaasa, ne pilim bay bind ay bakkaar, borom bi tabaraka wa taala yëkkatil na ko ñett. Ki nga xam ne day nelaw, bu yeewoo su boobaa li ko waroon ci wàllu julli ak yenn ci jaamu Yàlla yi door a ñëw exister daal di koy war. Ki nga xam ne ndaw la, bëri na yoo xam ne obligatoire la ci jullit bi, waaye matagul mu kàllaf, du nekk lu war ni ki koor. Ki nga xam ne tamit dafa ñàkk am xelam, kooka yi tamit loola koor gi warul ko. Lii mooy critères yi nga xam ne mooy tax jullit bi koor gi daal di koy war, mooy tamit critères yi nga xam ne mooy tax jullit bi koor gi daal di wér. Waaye ka am kàttan gi tamit ci la bokk. Kon ki tëlee ba mënatul ak ki feebar, kooku it koor wàcce na ko. Mu amaat beneen atte buy ñëwaat, muy kii nga xam ne day tukki. Bu fekkee tukki moo xam ne mu jar wàññi la, su boobaa mën na ñàkk woor, bu demee ba ñëwaat daal di continuer ak kooram. Su ko defee nag mu wuutalaat ko yeneen jour yoo xam ne ci la koy fay. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ki nga xam ne day tukki wala mu nekk ku feebar, kooku mën na ko remplacer ak yeneen i jour yoo xam ne dana ko woor. Naka noonu ci surut yi, charte yi ba léegi, ki nga xam ne jigéen la, kooku mu gisee mbaax wala mu yore deret yoo xam ne jële ci wasin la, su boobaa du woor ba bu demee ba set ba sangu continuer daal di woor, bu koor ga jeexee mu daal di fay bis yi nga xam ne jotoon na ko leb ci koor ga. Soxna Fatou.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ ko seetaanee ci reportage bi rek, muy waxtaanee ci ngëneel yi nga xam ne war nañ ko amale ci koor gi. Ma bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak plateau bi ñu waxtaan ci, parce que koor moom, comme ni ko oustaz waxee, dañ ko war a waajal bu baax a baax. Ana lan ngay wax ci reportage bi, Francky?
Waaw Seydina Omar, xam nga koor moom buñ demee ba toll fi ñu toll nii, d'abord dañuy sant Yàlla, wax alhamdulilah gannaaw bam ñu mayee ñu dund lu tolloog at lu ci tegu ba war cee duggaat fii ak quelques fan. Donc comme ni ko suñu imam waxee rek, Amath Gueye, xam nga l'islam moom lu waay di dugg lu ne rek dafa war a ànd ak yéene d'abord.
Absolument.
Yéene gi moom mooy li jiitu ci lépp.
Mu mel ni sax ñu bëri xamuñ ko, mais wàllum koor yéene bi moo ci gën a am solo.
Waaw, moo am solo sax ci comme ni ma ko waxee rek, diine l'islam moom lépp day tàmbali ci yéene d'abord. Da ngay fas yéene sa biir xol, yéene def li ngay def, dugg ci koor gi, moo xam julli la, moo xam jàpp la, moo xam um koor la ak lu mu ci mënti doon. Yéene gi daal lu am solo la. Moo tax it dañuy encore une fois dañuy rafetlu kàddu yi imam jàpp wax ni, te xam ne ku jokk ci ginnaawam rek war nga mën a am koor bu mu njott nañu nga am koor bu rafet incha allah.
Mu nekk kaddu yu nga xam ne kaddu yu am solo la, parce que koor moom yéene moo ci war a jiitu. Waaye tamit Mamadou Niang, koor gi mam comme ni ko oustaz waxee, gis nañ ne fii ci Sénégal ñoom su ñuy dem ci koor dañ ciy dem ngir tëj saison yu nekk yooyu tamit, est-ce que jaadu na ci askan wi?
Umar, maa ngi lay jaajëfal di wax rek ñu ngi sant Yàlla bu baax, comme ni nga ko waxee rek. Dañuy sant Yàlla ndax fekkee ko daaw, fekkee ko ren yombut, bu la ko Yàlla mayee da nga ko war a sant.
Absolument.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ni koor gi nag ñaari benn fan moo ci des, ndax 10 fan, 28 fan tey. Kon xam nga ne dugg nañ ci koor gi, te koor gi li nga wax rek da ngaa war a, boo ciy dugg da ngaa war a yéene. Boo yéene tamit nga sellal ko. Boo sellalee tamit nga pratiquer li nga xam ne loolu la Yàlla wax ci koor. Ndax koor dafa nekk loo xamante ni tey tuyaaba ji ci nekk kenn xamul nan la. Kon am na ñoo xam ne nag buñ demee ba koor gi jublu ba des 2 fan wala mu des 3 fan, ñu ne dañuy dem tëji saison bi. Waaw, te jullit dafa war a am fu mu taxawee. Am na yoo xam ne jullit war na koo jomb def. Boo demee ba nga xamante ni nii boo defee benn ñu fay la ko 10, kooku da ngaa war a góorgóorlu.
Est-ce que nekkul li nga xam ne xale yi dañuy bañ a mooy ci li nga xam ne mooy koor gi moo tax ñuy dem di tëj saison yi?
Ça veut dire que mooy moo nekkul loo xamante ni lu dagan la. Même bu dul koor, jullit bu nekk war ngaa ruus nekk di def loo xamante ni ëllëg da ngay dajeeg sa morom, da ngay dajeeg sa borom ruus. Jullit bi daal dafa war a def loo xamante ni ëllëg bu dajeeg ak boromam dina firi, dina xàppi, ndax dajeeg sa borom ñu di la maltraité, loolu tamit lu ñaaw la. Kon képp koo xamante ni nii jullit nga, da ngaa war a daw yooyu naan damay tëj ay saison yooyu yëpp ay caaxaan la. Dafa am loo xamante ni nii ay caaxaan la rek, ndax nekk di def yoo xamante ni nii sa naf su bakkan, te sa bakkan bi da nga war a reyanteeg moom.
Loolu mooy li nga xamante ni nii moom wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci koor bi.
Comme niñ ko waxee rek, koor moom nekk na lu nga xam ne dañ ci war di gën a jaamu Yàlla, waaye tamit dañ ko war a sellal. Donc ñu bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xam ne oustaz mi ngi koy joxe, waaye tamit ñu jéem a jëm ci diine ji bu baax a baax. Ginnaaw loolu tamit, comme ni ma ko annoncé woon sànq, suñu deuxième point ñu war a waxtaanee propos yi nga xam ne Chérif Ibrahima Aïdara def na ko di dal ci li nga xam ne mooy wolof yi, mu nekk lu nga xam ne ñenn ci sénégalais yi dañ ko ñaawlu bu baax a baax. Francky, ana ban jàngat ngay def ci mal communication boobu?
Waaw Seydina Omar, c'est malheureux, c'est malheureux hein. Bu dee Sénégal dem nañ ba toll foofu noonu, mais comme niñ koy waxee tout le temps rek, c'est des choses à regretter. Te xam nga nit ku ñuul, ñu jéggal ma, c'est pas péjoratif, mais malheureusement on est en train dans un ère du numérique boo xamante ne ñun dañoo ñëw rek cëpp ci biir te maîtriser wuñu les choses. Mais xam nga kilifa, rawatina booy wax ci mbooloo, surtout di wax ci ay médias ak yooyu noonu, franchement dafa am wax yoo xamante ne ni nit dafa war a xoolaat boppam balaa mu koy wax. Ndax tey xam nga même bu fekkente ne Sénégal xam nañu les plaisanteries à cousin, c'est-à-dire wàllum kalmeeg yooyu noonu, mbeng beeg njaayeen beeg jóobeen beeg sow beeg jàllo beeg yooyu noonu yëpp, ba beeg jàllo bi, même bu dee xam nañu loolu, séeréer beeg joolaa bi, séeréer beeg alpulaar bi, mais du loo xamante ne dañ koy yóbbu ci média, parce que média c'est quelque chose de tellement sérieux ba nga xamante ne ni nit boo fay wax, wax fa loo xamante ne ni bu ëllëgee génération yi di ñëw buñ ko xoolee mën cee jàngat dara.
Waaw.
Donc waa ji mënuñu lu dul ñaawlu li mu def. Te comme li ma jot a am ci ay quelques informations selon lesquelles le parquet s'est déjà autosaisi.
Absolument.
Donc même bu fekkente ne moom def na benn tentative d'excuse.
Moo ngi jéggalu sax.
Mais waaw, loolu dama tentative d'excuse laa koy jàppee rek, parce que tamit ay magum jëmm lañu. Ñun ñëpp teg nañu bët ci vidéo bi. Tey bu wëlbatikoo dellusiwaat bëgg fooyee suñu xel ne ñu la ñu dégg ñun, la ñu yaakaar ñun bokkul ak moom la mu bëggoon wax.
Aussi ak ton bi mu ko doon waxee dafa cee ànd ak benn fermeté bu nga xam ne da ngay jàpp ne kii ci dëggam la nekk.
Justement. Waaw, justement moo tax xam nga Sénégal il faut ñu nangu aussi di assumer seeni responsabilités. Nit ki dafa juum. Dafa mel ne li xew ci cérémonie Oscar yi fële na la États-Unis. Xam nga Will Smith ba waa ji di fooyee doomam, Chris Rock da koo mbéj. Mais bi Will Smith yeewoo jéggalu public bi ne waru ko woon mbéj, Chris Rock moom ci boppam am na courage, sañ-sañu taxaw publiquement mu ne moom moo tooñ, dafa wax loo xamante ne waru ko woon wax, mu yem foofu.
Absolument.
Donc noonu la kilifa war a réagir. Waa ji buy jéggalu na wax ni maa ngi jéggalu, waxuma la sax ay olofan, maa ngi jéggalu askanu nit, l'être humain. Ndax moom la tooñ, au-delà du fait que mu tooñ Sénégalais ak tout ça. Donc na jéggalu mu yem ci loolu. Et puis que les gens arrêtent de se trouver des excuses. Nga jéggalu baal ma ba pare nga teg un mais ci ginnaaw, c'est pas responsable quoi, en tout cas.
C'est pas responsable, mu nekk lu nga xam ne dañ koy ñaawlu bu baax a baax, parce que nit ki moom, surtout kilifa, soo nekkee ci dëkk, lépp looy wax rek war nga ko maîtriser. Mamadou Niang, ana naka la lay def soo gisee ay kilifa yu nga xam ne dañu war a nekk ay références, mais malheureusement heure bu ñu génnee rek wax tuuxi doon?
Waaw Umar, maa ngi lay jërëjëfal, di jërëjëfal Ba. Vraiment tey waxtaan bi dafa ala dawme, parce que da ngeen a wax maanaam lu jëm ci wàllum kilifa. Kilifa boo ko nekkee waroo juum, surtout nag wax nga xam ne wax dafa sensible. Bala ngaa wax il faut nga xool li ngay wax, ndax wax mu ngi mel ni bal.
Absolument.
Xam nga bal boo ko tegee dóor ko, mënoo koo dóor ba pare jàppiwaat ko.
Absolument.
Kon nag nit bala ngaa wax benn affaire il faut que nga seet li ngay wax dal di koy segg, ndax bu génnee ci ñi muy dem moo tax.
Waaw.
Bu doon da ngay wax yow kenn rek mën ngaa wax lu la neex, tëju sa néeg wax lu la neex, waaye léegi da ngay wax mu génn ci média yi, dem ci réseaux sociaux yi. Kon daal lépp loo xamante ni nit mu ngi koy wax ak lépp loo xam ne nit moo ngi koy def na nekk loo xamante ni bu génnee nit ñi dañ koy rafetlu. Mais loolu kilifa gi def vraiment ñaawlu nañ ko, mais comme dafa dellusiwaat dal di jéggalu. Doomu aadama tamit bu la nit defee benn affaire ñëw jéggalu la, da nga ko war a jéggal. Wax dafa garaaw, dafa nekk loo xam ne lu sensible la.
Ci wàllum jéggulu boobu sax, gis nañ ne c'est pas la première fois ay kilifa wala boog ay autorité di def dérive yooyu, mais malheureusement dara du leen ci fekk. Est-ce que tamit jotul état wu Sénégal di sanctionner?
Xam nga le problème mooy dafa am ay kilifa yoo xam ne maanaam dañ leen di tuddee ay kilifa, te ñooñu nekkuñ ay kilifa. Ndax bu dee kilifa nga ci am réew war a joxe exemple, bu dee yow yaay génn di wax loo xamante ni nii boo waxee rek nit ñi téye seen gémmiñ, kooku mën naa yaakaar ni kooku doo kilifa. Nit ñee la topp rek def la kilifa, waaye yow doo kilifa. Ndax kilifa nit moo koy def boppam. Bu ko defee nit ñi xam ne yow kilifa nga, ñu topp si ginnaaw.
Ngay def loo xamante ni tey su génnee population bi dinañ mën a ànd ak yow. Waaye di wax loo xamante ni tey chaque jour nit ñi di la sanctionné, yaakaar naa loolu du kilifa. Ñii ñoo ànd ak yow rek def benn mbootaay.
Ci loolu laay desandi ba tey rek, Francky, est-ce que jàppoo ne tamit état wu Sénégal war na gën a diisal li nga xam ne mooy daan yi ci wàllum communication bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi?
Waaw, xam nga Omar, da nga may may tuuti ma génnee aussi beneen responsabilité, parce que au delà de daan yi état bi war a teg, wax ji yaakaar naa ne waa ji da koo waxee ci ab média.
Absolument.
Donc même bu fekkente ne du ci ab organe de presse la dem toog mu wax ko, mais ab média moom moo ko relayer, moom moo ko génnee. Donc loolu day indi également responsabilité ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci wàllu média, parce que nit loo xamante ne ni du direct, ñu jox la ko contenu audio, vidéo, lu mu ci mënti doon, yaakaar naa ne si tu es assez responsable, da nga ko war a prévisionner.
War nga ko Absolument.
Comprendre nga wala ba nga xool ba nga xam ba pare.
War nga ko saytu bu baax a baax.
Parce que mu ngi ça commence à être une habitude au Sénégal, hein. Au niveau des organes de presse, nit ki ñëw wax la muy wax, wax ay toj-tojom, ñu xëy ne non, nit ki la rek. Mais l'organe de presse en elle-même bi nga xamante ne ni moom moo divulguer les choses, mais am na ci part de responsabilité. Donc balaa ñuy daw di wuti les autres responsables naan waa ji il est responsable, l'État il est responsable dans ça, mais organe de presse bi surtout, ñun ñi nga xamante ne ci loolu la ñuy yëngu, il faut ñu def suñu autocritique ñun it suñu bopp. Du n'importe quel contenu vidéo wala audio la ñuy divulguer nii rek di ko proposer ñi. Et souvent je vois ça au niveau des plateaux, te dama koy regretter. Damay gis ay animateurs, da ngay inviter une personne, moo xam journaliste la, moo xam lu mu mënti doon, mu toog ci ay biir waxtaan, mu ne la j'ai des preuves, génnee kon génnee vidéo téléphone nii, ne la xaaral ma won la, alors que yow au préalable xooluloo lim lay won lan la. Donc bu la ko wonee nii, yaa public bi yéen a koy jotandoo. Bu fekkente ne ay toj-toj la, yow tu es responsable dans ça.
Ouais, absolument.
Donc ñun il faut ñu def suñu autocritique ci li ma yaakaar. Et puis bu loolu weesoo également, forcément et puis naturellement état bi war na mën a continuer di gën a séviraat. Encore une fois, sanction moom jubbanti maanaam du mos a doy. Du mos a doy te duñ mës a ne jubbanti nañ lépp. Donc nguur gi day continuer di jubbanti di jubbantiwaat, mais ñu xam ni les règles sont déjà là, li nguur gi war a mën a jubbante lépp mu ngi fi déjà. Nit ki daal moo war a delluwaat dem gëstu, et puis bu dee responsable nga, balaa ngay waxati nga xool li ngay wax lu mu doon.
Balaa ngay waxati nga xool li mu wax, li ngay wax lu mu doon. Nekk ay kàddu yu Babacar Francky. Mais comme ni ngeen ko waxee rek, du ñu def lu dul di ñaawlu li nga xam ne mooy propos yooyu, parce que en dehors de li mu laal wolof yi sax, même la race noire dafa leen a laalwaale bu baax a baax. Toujours pour dire que rek dafa def benn mal communication bu nga xam ne kilifa gu toll ne moom waru ko woon mën a def, di ko ñaawlu bu baax a baax.
Waa jooju moom Omar, na ma ay nitam baal rek, waaye wax ko tu toj-toj la.
Ah, day wax ay toj-toj quoi.
Waaw, waa ji moom toj-toj day dafa da ko neex torop nag.
Donc jot na mu changer li nga xam ne mooy communication bu baax a baax, parce que discours moom dafa am solo ci nit ki. Suñu jógee ci loolu rek, ñu waxtaanee ci wàllum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Gis nañ ne dossier bi jamono ji mi ngi avancé bu baax a baax, ba kii di Ousmane Sonko sax mi ngi wax ne suñ ko woowee militant yi bu ko kenn topp, nañ ko bàyyi mu dem. Discours boobu tamit, ana ban jàngat nga ciy def?
Waaw, mais foofu it dañuy sant Yàlla encore une fois, wax alhamdulilah, ndax aussi dafa jotoon pour une fois ñu gis un discours d'apaisement venant de Ousmane Sonko. Luñ ko doon xaaree la. Man franchement je l'applaudis, parce que contrairement ak ce qui s'est passé la première fois mars bële passé biñ ko convoqué par rapport ak propos yi mu teniroon, ben lii nii mooy li ñuy xaar ci moom, mooy li ñuy xaar ci njiit ak kilifa également, di li ñuy xaar ci nit koo xamante ne ni bu ëllëgee bëgg ngaa jiite réew mi.
Absolument.
Tout le temps da nga war di woote jàmm te nga xam ne ay wartu mën a jóge ci yow. Donc comme ni ko parti concerné yëpp, en ce qui concerne histoire bii nii moom, ni ko parti yëpp waxee, segam la partie accusatrice nee nañ ñoom dañ bëgg dem ci yoon pour mu leer. Et puis la partie accusée muy Ousmane Sonko, moom it nee na dafa war a jàll ci leneen. Donc dafa yàkkamte pour ñu vider dossier bi, te comme audition yi commencé nañ ko, donc ñuy sant Yàlla rek, yaakaar ne ci loolu lañ jëm, et puis que la justice dise la vérité et puis ñu jàll ci leneen quoi, parce que dafa jot aussi Sénégal ñu couleur page bi nii, tijji beneen page quoi.
Mu nekk kàddu yu nga xam ne kàddu yu am solo la. Grand Mamadou, xam naa yow événement mars yi daaw fii la la fekk wala?
Waaw, daaw ma ñëw fekk Fuuta.
Ah.
Waaye li ci ñàkk seen ay bakkan bëri na. Waaye li may wax rek ci discours bi nga xam ne vraiment Ousmane Sonko def na ko, mu nekk discours boo xam ne tey képp koo xam ne sénégalais nga, Discours bi neex na la.
Waaw.
Ndax ñu woo la nga war a wuy ji te nga am mbooloo mu topp sa ginnaaw, nga ne yéen mbooloo mi bu kenn ñëw, man danaa dem personnellement wuy ji. Loolu dafa nekk loo xam ne man vraiment man de ça me fait plaisir. Kontaan naa ci trop discours boobu mu def daal. Vraiment man maa ngi koy rafetlu. Parce que nag dafa jot Sénégal ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañ.
Absolument.
Parce que tey ci tey am na ay manifestation yoo xam ne bu amee ay bakkan ñoo ciy des, te bakkan kenn mënu koo fay. Te nit ñi seen deret dafa gaaw a tàng. Tey boo woowee Oumar Gueye Ngatte dina génn, keneen ak keneen dina génn. Looloo tax nag discours boobu mu def vraiment maa ngi koy féliciter. Comme ni mu ko waxee, ñu fexe maanaam passe boobu ñu tourné ko jàll ci leneen. Loolu moom vraiment ñu ngi ciy kontaan lool, di ko remercier bu baax ci loolu mu def.
Et puis du sax maanaam la mu woote ne moom rek moom mooy dem tribunal wala bu ñu ñëw, maanaam ay nitam mën nañ dem. Loolu fii lañ ko fekk quoi. Nga am sa nit bu am bu war a jàkkaarloog yoon, nga dem indil ko sa soutien, tout ça là, loolu fii lañ ko fekk. Mais bu ñu fàttee ne nit ñi war nañu mën a dem tribunal, assister tribunal te benn problème du am.
Sans problème.
Ndax Sénégal yàgg na ci ay procès yu mag. Xam nga ñun rek Sénégal, bu ñu fàtte ne ñun rek Sénégal kese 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 mooy dëkk boo xamante ne Afrique jiite nañ fa njiitu réew. Maanaam atte nañ fa njiitu réew. Procès bu toll ni Hissène Habré.
Hissène Habré, ouais.
Xam nga tey mu ngi ci suuf, du lu ndaw Hissène Habré, c'était pas n'importe qui. Te Sénégal atte nañ ko pendant presque un mois, lépp mu jaar ci yoon. Malgré coow li, bruit li ak doole gi Hissène Habré am ak lépp. Te dara fekkuñu ci quoi. Ku mel ni Khalifa Sall atte nañ ko fi, Idrissa Seck atte nañ ko fi, Karim Wade atte nañ ko fi, Ablaye Wade ñaata yoon lañ ko fi atte, ñaata yoon la dem tribunal. Donc war nañu mën a dem, ñu dem tribunal, mu dem wuyu ji tribunal, ay nitam ku ko bëgg a gunge nga gunge ko, mais ci njekk ak teranga aussi. Loolu la rek quoi.
Mu mel ni Sénégalais yëpp discours bu Ousmane Sonko def lañ doon xaar, mu nekk benn discours bu nga xam ne dina xaw a apaiser tuuti le climat social. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, di bàyyi rek li nga xam ne mooy justice def yoonam. Waaye tamit ñu war a waxtaanee leneen, mu nekk mbégte di qualification li nga xam ne mooy suñu gaynde yi. Demoon nga stade, bàyyi fi li nga xam ne mooy sa équipe, rédacteur en chef, loolu tamit ñu ngi koy xeex de. Ñu ngi koy ñaawlu de.
Yaa ngi may yoole nag quoi, parce que xam nga directeur de publication bi xamuloon ne dem naa stade. Léegi fi mu toll nii nag xawee nga sama sutura. Waaw, bon, lu jëm ci loolu moom ndam la. Ah man buñ ma naree daan ca la ma dem stade, nañ ma daan, d'accord naa, ndax franchement keroog regretté wu ma benn yoon li ma dem stade. Wax dëgg Yàlla nag, musuma woon xalaat sama àddina ni dinaa mës a dund ba fekkee lii ni mel. Mbégte gi ñu indil, ñu am stade bu toll nii. Xam nga c'est la première fois au Sénégal football mu mën a mu dajale 55 000 personnes ci benn bërëb. Waxuma sax ña nekk seen kër, ña newoon ca télé ak yooyu noonu, mais nekk biir stade, 55 000 personnes ñu dajale leen, war cee mën a waxtaan. Et puis xam nga laser yi moom, comme lu ñu diggee woon la rek, il fallait que ku ne nga dem def sa participation.
Moom moo nekkoon suñu sponsor officiel, jàpp na ci bu baax a baax ci combat.
Waaw, non, laser yi moom am naa sam benn jigéen, ma koy nuyu au passage, Adja Fatma, mu nekk Canada. Ba mbir mi jàllee daf ma envoyé message, muy nee na mu ngi regretter quoi ba muy dugg def entreprendre, lan moo taxoon investir wul ci laser.
Ci laser.
Xam nga nee na da koy regretter quoi, parce que toog na pendant un an muy wër une idée lan la war a mën a investir. Ba finalement muy dem ay marché jawbeeg yooyu noonu di jënd di yóbbu, mais nee na tey bu sañoon moom, bu xamoon moom, ci laser yi lay investir.
Mu nekk lu nga xam ne lu amoon solo la pour la victoire finale. Laser yi jàpp bu baax a baax ci li nga xam ne mooy qualification bi. En dehors de football bu rafet bi tamit, ambiance beeg mobilisation bi sénégalais yi def, Mamadou Niang, ana nan nga ko dundee woon?
Waaw, Oumar Gueye ak sama kilifa Ba. Wax dëgg Yàlla, boo waxee ci qualification gaynde yi, vraiment daf may neex, parce que man musuma duggee stade, mais keroog bi ma duggee stade ci laa xam ne lépp dëgg la. Ndeke football di ko seetaan ci télé doyut, dem ci stade ba toog tiim gars yi ñuy football. Vraiment keroog dama gis football boo xam ne Sénégal, man bi ma gisee seen football laa ni ñii mën nañoo jël coupe du monde. Pourquoi pas? Parce que yor nañ équipe boo xam ne tey vraiment mën naa ne benn équipe amul, benn équipe booy génnee mu mën Sénégal. Te keroog boo duggee ci stade bi ngay xam ne mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole.
Li ñu may ndam maanaam li ñu booloo doon benn. Booloo gi doon benn nag mooy amul ki ci pouvoir bi, amul ki ci opposant bi.
Ñëpp dañoo booloo nekk benn.
Mu mel ni yéen ñi yëngu ci wàllum humoriste yi sax, yéen a ngi doon yëngal stade bi bu baax a baax.
Waaw, xam nga keroog nag dañu teel a dugg ci stade bi, teel a yëngal. Waaye man sama saar gi nga xam ne bi ñuy dem añu fa tubaarkàlla, deuxième mi-temps bi maa tëddee nelaw ba gars yi mujj maa yee ak mbuusi ndox. Ñu naan ma yow moom kees gi yaa fi doon yëngal, ma ne leen damaa sonn. Mais coono bi yëpp coono bànneex la.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ngi am mbégte ak kontaante vraiment ci ki nga xam ne nag mooy Aliou Cissé. Vraiment xam nga ne moos dafa am patience ndax lu ne dégg na ko.
Waaw kay.
Absolument.
Waaye tey patience am moo ko may mu jël coupe d'Afrique. Patience am moo ko may mu yóbbu ñu coupe du monde, te ñoo ngi ñaan Yàlla coupe du monde bi yal nañ ko jël.
Amiin incha allah.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla mérito nañ ko, bu ñu ko jëlee war nañ ko mën a jël. Te comme ni ko saa waay waxee rek, borom laseer yi fan yi ñooy toj dëkk bi.
Mooy toj dëkk bi.
Démb ci guddi dama ànd ak sama benn xarit, dama ñu tourné rek, waa ji ñu tag laseer bi. Daal damaa tegoon ay naar ngeen quoi.
Mu mel ni kon laser yi jeexagul ci Sénégal ba léegi.
Affaire waaw. Léegi xam nga loolu dafa ne affaire bi ñu ko jamee, mu ne ndax man ay naar laa leen tegoon, ñu ne ko ñun du ñu naar. Mu ne pardon, baal leen ma.
Ah
Kon laseer yi jamono ji ñu ngi toj dëkk bi.
Waaw, mais li ma si jaaxal nag, li ma si jaaxal ci laser yi mooy fañ jëm mondial ba.
Yi toj dëkk bi.
Laser réglé wul problème bi de, ndax xam nga li ñuy aaye ci laser yëpp, naar yeeg waa Dubaï moom ñoo ñu gën a aaye ci lépp.
Waaw, loolu de.
Te comme dañ fa nar a dajeeg japonais yeeg chinois yeeg américain yeeg yooyu, nañu wut leneen lu dul laser.
Non, mais
Laser moom.
Non,
laser yi dafa nekkoon en quelque sorte une réponse, parce que soo xoolee li nga xam ne mooy match aller bi tamit, égyptiens yi dañu doon dóor ay laser, waaye tamit di saaga suñu ay joueurs.
Waaw.
xam nga benn waay dafa ne, maanaam dafa ne sénégalais loo ko lebal, xaw ma boo ko lebalee xaalis du la ko fay, mais leneen loo ko lebal mu fay la ko.
Mu fay la ko.
Ok.
Xam nga ñoom dañu dem foofu ñu indi seen ñaari laser, ñun nag daanaka stade bi foo tourné, foo tourné rek laser yaa ngi taxaw. Mu nekk loo xamante ni tey mën naa ne borom laser yi dañ leen a war a féliciter, parce que laser boo ko jamee ci bëtu nit, maanaam borom doo am équilibre. Moo tax yu ci bëri jàllul. Kon vraiment laser yi daal jamono jii daal wax dëgg Yàlla ñooy tëj dëkk bi.
Matar Ba Matar Ba nee na leb ton fay ton. Waaw, ba mu koy wax mooy ba ñu jógee fële Égypte. Boobu lii xewaguloon, mooy leen leb ton fay ton. Gars yi dañu fay ton rek. Mais ci kaw loolu aussi ñoo xamante ne aussi pour wane ni rek match ba keroog ñëpp a joxe woon seen partition.
Waaw. Waaw.
Xoolal rafetlu liggéeyu sapeur pompier yi. Xam nga sapeur pompier yi dañ dul wax rek, mais keroog def nañ liggéey bu garaaw. Ndax xam nga naar ku ne xam na ni footballam lépp tëdd la plongé.
Absolument.
Tëdd la, waaw.
Mais xoolal suñu sapeur yi keroog.
Maa ngi ci doon bàyyi xel.
Fu naar xalangoo rek gars yi dugal balankaar yi yëkkati évacué.
Billaay, billaay, billaay.
Naar yi dañ doon bañ sax. Am na boo xoolee bi match bi di waaj a jeex, am na benn naar bu tëddoon, sapeur yi daw si bërët, beneen naar bi joueur égyptien bi naan sapeur yi non def leen ndànk, def leen ndànk.
Na taxaw waaye absolument.
Waa ji bañ ne du jóg, mais sapeur yi aussi liggéey nañu lu rafet foofu. Et puis gendarme yi aussi ak policiers yi kenn du leen bàyyi ginnaaw, ndax laser yi bu ñu duggee ci stade bi xam nga ñoom dafa am lu ñu tegee seen loxo tuuti quoi.
Ñoo bàyyi.
En tout cas daal macha allah,
Te ba te ba
Macha allah.
macha allah.
li ma gën a neex mooy sécurité nationale vraiment def nañ ci liggéey bu rafet.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Parce que football nañ ba pare, football ko ci jàmm mu jeex ci jàmm, kenn ku nekk da ngaa ñibbi si kër. Déggoo sax ne sàcc nañ téléphone diw, agression bi yooyu yëpp déggoo ci dara.
Agression wala waa kay.
Kon vraiment police nationale ñu ngi leen di jaajëfal.
Voilà, di féliciter bu baax a baax suñu gaynde yu équipe nationale, parce que match bi moom nekk na bu nga xam ne sénégalais yëpp bëggoon nañ ko, waaye tamit di féliciter bu baax a baax le coach Aliou Cissé ak l'ensemble de la population sénégalaise, parce que tamit mobilisation bi nekkoon na mobilisation bu am solo. Ñuy wax ci wàllum international rek, jëm ci Mali mi nga xam ne jamono ji gis nañ ne Russie mi ngi koy jox ay armes bu baax a baax, ba fan yi ñu génn rek jot na ko lu bëree bëri ci armement, waaye tamit mi ngi koy financer pour mu gën di am doole. Ana ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, Seydina Omar, xam nga mooy li ma fi waxoon fan yële weesu rek. Assimi Goïta moom luñ ko mënti waxal lu ne, dafa mel ni fi mu toll nii fa mu teg tànkam foofu la mbir maa ngi dem. Ndax encore une fois coup d'état du loo xamante ne dañ koy rafetlu. Mais tamit bu fekkente ne waa ji dafa ñëw toog, population am d'accord ci ànd ak moom di ko tàccu.
Absolument.
Te puis ñu gis ni mbir mi mu ngi am ay résultats, ndax gannaaw ba mu daggalee lépp ko lu jëm ci lépp collaboration moo France, ba ne sax waa France nañu génn dëkk ba Mali bàyyi leen fa. Mu amoon coopération ak Russie, gars yi amoon luñ ci doon tiit wala affaire yooyu noonu, mais les fruits sont là, résultats yaa ngi nii di commencer di ñëw. Tey gis nañu benn aide matériel boo xamante ne ni Russie apporté na leen ko. Xanaa rek di wax ni Russie moom xam naa ne seen armes yu bëri nañu, ndax ñoom la ñu am fële ca Turquie doyu leen.
Absolument.
Mais malgré li ñuy engagé wu Turquie yëpp, ñu ngi am possibilité am ay armes di ko may ñeneen.
Ah waaw, mais Russie moom, Yàlla buñ mës a bokk ci ñuy jàkkaarloo.
Mu mel ni actuellement ñoom dañu nekk ci beneen nouvelle conquête pour conquérir li nga xam ne mooy le territoire africain.
Waaw, justement mooy li européens yi doon bañ rek quoi. Xam nga, ginnaaw les pays asiatiques, les dragons là, et les pays, les nu mu tuddati, les pays arabes là. Ginnaaw ñoom ba ñu ñëwee ba investi, ñoom ñu jot a dugg dans le marché africain. Russie rek moom mooy dëkk boo xam puissance boo xamante ne desoon na pour mu xaw a implanté wu un tout petit peu. Mais tamit duggulee temps, ndax Russie boo demee avant les indépendances, ah juste après les indépendances, les années pro indépendance, Russie amoon na doole trop en Afrique en matière de coopération yooyu noonu. Mu jeexoon fa, européens yi ñëw, mais c'est juste Russie léegi ñu ngi dellu siwaat, et puis c'est une manière pour eux aussi de mieux s'implanter dans le marché africain.
Mu nekk jàngat bu nga xam ne am na solo trop, Mamadou Niang. Man xam naa fi may ñëw ak yow rek mooy ci wàllum président bii di Vladimir Poutine. Gis nañ jamono ji mi ngi gagné ay marché bu baax a baax ci li nga xam ne mooy Afrique. Loolu tamit, est-ce que jàpp nga ne dina arranger français yi?
Waaw, xam nga Umar, comme ni nga ko waxee rek, Poutine moom Yàlla dafa dogal dooleem dafa bëri. Parce que ku xool matériel bi nga xam ne moom lañ yore ak matériel bi nga xam ne tey mu ngi koy maye ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy def. Mu nekk loo xam ne daal ñu ci bëri jàngat biñ ci am mooy Poutine dafa nekk koo xam ne tey bu xasee ba wax benn affaire, amul kenn koo xam ne dina ko ci mën a dindi. Waaw, mu nekk loo xam ne nag ñëpp jamono ji Poutine, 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 moom daal bës bi daal moo ko yoree.
Moom Poutine moomu sax nee na mondial du am. Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel, parce que dañoo disqualifier li nga xam ne mooy équipe bu Russie.
Waaw, moom xam nga ndeysaan wax na sax ba ne mondial du am, te fa tubaarkàlla li may wax daal mooy nañ négocier ak moom rek, ndax koo xam ne jamono ji moo fi ëpp doole, te ku nekk xam na ne jàmm ci la lépp a xej. Cadre boobu daal nañ ci góorgóorlu daal naxanteeg moom ba jàmm dellusiwaat, nga xam ne ñëpp ci jàmm la ñuy nekk, Umar.
Ñëpp ci jàmm la ñuy nekk. Xam naa rek fi ñuy àddoo pour tëj li nga xam ne mooy émission bi, muy arrêt bi nga xam ne CEDEAO génn na ko, la cour de la CEDEAO, pour arrêter Ousmane Ngom bi nga xam ne dañ ko fi amaloon depuis li nga xam ne mooy gouvernement Ablaye Wade. Ñu jox Sénégal lu toll ci ultimatum 3 mois pour arrêt boobu ñu dindi ko. May rappeler ne arrêt boobu dafa doon tere képp kuy sénégalais nga def marche fële ci centre ville. Ana ban jàngat ngay def ci loolu, Francky?
Waaw Omar, xam nga arrêt Ousmane Ngom moom dafa di loo xamante ne ni depuis plus de ba mu fi amee lu ëpp 12 ans ngi nii, mais ñu ngi koy jooy, ñu ngi koy jooy, ku ne jooy na fi nañ ko génnee, ndax arrêt bi également mënuñu nekk Sénégal ñu ne chaque citoyen a le droit à libre circulation, chaque citoyen sénégalais a le droit de manifester, de donner son avis. Après ñu xëy ñu jël benn zone à l'intérieur même du Sénégal, benn périmètre, sous prétexte que centre-ville la, ñu ne non, nit mën naa marcher fu ne ci Ndakaaru ba mu des foofu noonu kenn du fa yegg. Donc loolu yëpp lu ñu yàgg ñaawlu la. C'est une injustice, ndax Ndakaaru Ndakaaru la. L'essentiel mooy nit ki bu bëggee marcher comme ni mu nekkee un droit, nañu xool nan lañ leen di encadrer, te xam ne nit ñi war nañoo mën a marcher ba buntu palais te dara du leen ci fekk.
Parce que yeneen démocratie yu mag yëpp, gars yi dañuy dem di marche sans problème.
Non mais je te dis, gis nga boo demee White House, boo demee Maison Blanche aux États-Unis, mais nit ñi am na y a quelqu'un qu'on a montré koo xamante ne ni buntu Maison Blanche ci grille yi, foofu la élire domicile depuis plus de 47 ans. Fa la dëkk, fa lay fanaan, fa lay yeewoo, fa lay defee lépp.
Absolument.
Est-ce que xam nga ma la boo demee buntu Maison Blanche, chaque jour gars yi fees fa del di manifester, di ñaxtu. Président bi saa yu yeewoo États-Unis, la muy njëkk def bu yëkkatee rideau yi ci fenêtre bi mooy xool mbooloo mi, nit ñi. Xam nga ma la ñii di bind ci ay pancarte, ñii di ñëw di ko encourager, ñii nga xamante ay d'accord ci tout ça la. Waxuma ni Sénégal war nañu mën a yegg foofu ñu permettre loolu noonu, mais quand même nañu bàyyi ñi ñu manifester, ñoom ñu xool nan lañ leen di encadrer te benn problème du ci am quoi.
Est-ce que jàpp nga ni dina am suivi? Parce que c'est pas la première fois CEDEAO di jël ay décisions yu nga xam ne tamit état yi duñ ko respecté.
Waaw non, dina bu ñu maanaam gis nga wàllum CEDEAO, man je mets pas trop l'accent sur CEDEAO moo décidé, ndax comme ni ma ko waxee la dernière fois, Sénégal moom ay décision Sénégal CEDEAO moom fii Sénégal moom nit ku ne da nga koy déggee ni nga ko bëggee. Ndax CEDEAO bu décidé tey ne nañu def lii, ñi mu arrangé dañuy jóg di applaudir, di tàccu ne waaw kay CEDEAO wax na wax na. Mais même personne yooyu noonu suba dinañu xëy élection législative am.
Nguur gi gagné wala keneen gagné, CEDEAO génne félicité, même personne yooyu ñooy jógaat taxawaat ne non non non, CEDEAO lii laa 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 laa. Est-ce que xam nga? Donc man, CEDEAO, je mets pas trop l'accent sur ça. Je dis juste que c'est un arrêté qui restreint les libertés de manifester et de circuler de la personne. Dañ ko war a teggi, nañ ko teggi. Li ma ci métti kay mooy yaakaaroon naa ne président bi fi nekk di Macky Sall, moom mi nga xamante ne il a été le premier à avoir fait les frais de cet arrêté. Ndax moom biñ koy arrêté fële ne le di ko yóbbu dig, dafa fekkoon ñu bëggoon manifester fi jëm place ministère de l'Intérieur. Donc man foogoon naa ne moom bu ñu ko falee tey, bu yegsee, moom mooy njëkk abrogé arrêté boobu noonu. Mais malheureusement politique gu Sénégal la ngeen noonu, ku ci nekk boo nekkee ci opposition ngay wax rek, mais boo nekkee ci nguur gi, même arme yi nga doon diingat, boo ñëwee arme yooyu ngay jël di ko utiliser waat contre tes adversaires.
Xam naa foofu laay daanelee sax, mooy ci wàllum li nga xam ne mooy Macky Sall. Gis nañ ne arrêté boobu sax taxoon nañu jàpp ko, mais bi mu ñëwee ci li nga xam ne mooy pouvoir bi, au lieu que mu dindi ko, mais tamit da ko fee bàyyi pour xeex ak ñenn ci adversaire am. Loolu tamit, est-ce que jàppoo ne nekk na lu nga xam ne jaaduwul ci suñu waay politique yi?
Waaw Umar, xam nga politique dafa nekk loo xam ne tey maanaam boo nekkee opposant di wax pour jot ci nguur gi, soo waxee ba jot ci rek, la nga daan wax doo ko def. Loolu nag dafay bëri. Mais manifester, kenn ku nekk xam na ne réew mi ñu nekk réewum démocratie la. Manifester mën ngaa fi nga bëgg a commencer, mën nga fa dem ba palais. Mais ci kaw nga teg ko ci yar ak teggin, maanaam nga teg ko ci discipline. Li nga war a def nga def ko, bu ko defee ñu encadré. Mais man dama jàpp ni tey boo génnee ne damay manifester wu rek, dafa am ñoo xam ne tey dañuy jóg néewal la doole. Mooy ñi nga xam ne tey da ngay manifester wu ba yegsi ci ñoom, ñu jàppale dugal la ci oto, mooy gendarmerie nationale. Mu nekk loo xamante ni nag du yoon, parce que nit bu amee lu ko métti dafa war a manifester wu, mu jaaralee ko ci yoon. Su ko jaaralee ci yoon nag, vraiment war nañ koo bàyyi mu manifester, ñëw comme ni ko sama waa ji waxee ba ñëw ba ci palais bi mu taxaw, lépp nag nekk ci discipline. Waaye réew mi ñu nekk dafa nekk réew doy waar. Lu nit di wut dana wax a wax ba nga ànd ak moom, su àndee ak moom dootu def sax la nga wax. Mu nekk loo xamante ni daal war nañoo xool comportement yi.
Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, mbokku internet yu Sen TV l'original. Waaye balaa may bàyyi sama naataango yi ñu tàggatoo rek, xam naa ma leen di annoncé émission bu mag bu nga xam ne grand Mamadou Niang alias Ngatte dina ko def, ñu koy woowee Yor Yoru Koor. Ana lan ngay wax ni lay seetaan?
Waaw Umar, ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre tey ci Sen TV original, Ngatte Niang la, doomu Fuuta, doomu Sénégal, moo fas yéene ñëw ak yéen ci koor gi, Yor Yoru Koor, mu koy def àllarba ak samedi. Loolu nag yaakaar naa reetaan ba tas la, waaye reetaan ba tas boobu tamit da ngeen ciy jëriñu. Kon yéen ñëpp na ngeen ñu siifar bu baax a baax te xam ne mburu mi fii rek la tàngee, fii rek lay xoyom xoyomee nag.
Mu mel ni kon daal koor gi, képp ku nga xam ne da nga wéet rek, mën na dàkk li nga xam ne mooy Yoor Yooru Koor ànd ceeg yow.
Déggoo li ma la wax de, képp koo xam ne bëggoo xiif, seetaanal Yoor Yooru Koor. Ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, boo ñu seetaanee da nga bëgg, da nga kontaan.
Macha Allah, mu nekk émission bu nga xam ne les mercredis et samedis la ko comédien bu mag boobu di amal, di wala boog le grand communicateur Traditionnel, nekk xaritu Ablaye Sali Sall.
traditionnel.
Waaye tamit may jaajëfal bu baax a baax ñi ma bokkaloon ak plateau bi, ku ci mel ni Francky Ba. Francky, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yu Sen TV l'original.
Waaw, mais Omar, ñu ngi remercier tout le monde, ñi ñu bokkal plateau bi yëpp, et puis di sant encore une fois bépp téléspectateur Sen TV l'original, di jaajëfal émission bi ni muy doxee, di joxe dig daje beneen yoon.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Francky Ba mi nekkoon sama ndeyjoor, bokkoon ci li nga xam ne mooy temu bés bi ñi ci as non.
Da nga bëgg a répété waat la.
Non, tàkkusaanu askan wi, émission bi laa bëgg répété waat.
Émission bi rek.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Francky Ba nekkoon sama ndeyjoor, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax Mamadou Niang nekkoon ganu bés bi ci tàkkusaanu askan wi. Mamadou, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yu Sen TV.
Jërëjëf Oumar Gueye, jërëjëf Ba, kontaan nañ lool wax dëgg Yàlla ci émission bi nga xam ne moom mooy Tàkkusaanu Askan Wi. Mu nekk émission boo xam ne day yeete, waaye maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, vraiment di wax waa Fuuta, waa commune Nabadji Civol, waa département Matam, seen doom mi ngi fii ci Sen TV original. Na ngeen ñu bàyyi xel bu baax, waaye di nuyu sama njaatige Yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci kër gi, muy Panjaga ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi yépp. Di sant Yàlla bu baax, di wax gaalu mucc guy daw ci géeju xéewal, licence ak sans CFA ak santé, wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barke Touba ak Tiwaawan ak Kaolack.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekk kaddu yi nga xam ne kaddu yu am solo la. Bii moom xam naa après di nga ma ko jox quoi, yére bi macha Allah rafet na trop. Mais tamit comme fi nga daaneele rek, di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yi ñu doon topp. Miin ngeen ko comme ni ñu koy defee saa su nekk, tàkkusaanu askan wi la di am lundi ak vendredi, ñuy waxtaanee lépp lu jëm ci l'actualité nationale et internationale. Mbokku internet yu Sen TV l'original, lii lañ leen andiloon. Jàmm ak jàmm.